Bismillah. Kon nu wéyal bindub juróom-ñeenteel bi ci téereb Sëriñ Mulaay Buso moom Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu anhuma, ci ndigalal Sëriñ Abdu Samad Mbàkke moom Sëriñ Shuaybu, yàlla na fi yàgg lool te wér. Wa yukrahu julusuhu lil xutbatayni wa fi wujubil jalsatayni wal qiyaami lil xutbatayni wa alayhi al aktharu as-safatiyu innahu waajibun sharta, innahu waajibun sharta wa sunniyatihima qawlan wal mashhuru as-sunniya. Wa alayhi fa in nasiya al julus al awwala wa'tadal fala yarji'u lil julus li annahu talabbasa bi fard fala yaqta'uhu lis sunna kaman nasiya suurata aw takbirata al iid aw sirra aw al jahra hatta raka'a aw al julus al awwala hatta istaqalla fi thalitha fa yatamaada wa yaf'aluha ba'da faraghi. Ok, daa wax ne ci xutba nag su ma taxaw taxawaay boobu ndax war-war la wala suna rek la, moom am na yaari wax, waaye dañuy wax ne wax ji gën a wóor mooy taxawaay bi charte la, war-war la, munta ñàkk. Koy xutba saa yu mën a taxaw bàyyi ko fa toog, kon bàyyi na warugar, waaye nag bàyyi na warugar ci kaw def na rek luñ siba sip. Dañ daa wax na warugar mooy loo xam ne soo ko bàyyee la ngay def du ko tee baax, waaye da nga am bàkkaar ca bàyyi ga. Waaye bu dee fii moom taxawaay yaar xutba yi moom warugar la, charte la, waaye àggul ci nee nañu ku ko bàyyi def bàkkaar. Dañuy wax ne rek def na luñ sib bàgg ci daytalu sib, waaye du ko tax am bàkkaar. Bu dee atteb jataay yi mooy bu door yegg si kii noddu tàmbalee noddu, toogaay ba muy def ngir xaar kii noddu daaneel mu door ju tàmbalee xutba, ak bu xutba ba ci digg ba ba xutba bu njëkk bi yegg mu toog toogaay boo xam ne nga teqal yaar xutba yi, ndax yaar toogaay yooyu warugar la moom it mënta ñàkk, wala charte la, maanaam charte la, wala sunna rek la, wala sa luñ sopp la. Wax ji gën a wóor mooy jataay bu njëkk bi nga xam ne moom la toog jamono ki noddu noddu, moom wax ji gën a wóor mooy sunna la. Waaye jataayam ñaareel bi nga xam ne mooy teqale diggante yaar xutba yi moom ñëpp maseen ci ne sunna la, am na sax ñenn ñu wax ne farata la. Kon loolu mooy atteb taxawaay yi ak jataay yi. Nga xam ne kon kii xutba su agsee rek daal di taxaw fàtte toog jamono ki noddu noddu mu agsee rek moom taxaw ngir bëgg a tàmbali xutba, bu fekkee xas na taxaw bu ci xocc, kon booba day mel ne rek ku fàttaliku farata, ku fàttaliku sunna bokk te fekk koo ci farata, mel ne ku fàtte jàng aw saar baasal ko, kenn du ko wax ne ko dellul ngir jàng saar wa. Naka noonu ku fàtte benn kabar ci kabar ayit, xam kabar yi def ci korite mbaa tabaski, ku ci fàtte benn ba xas ko, kenn du ko wax dellul ngir def kabar ya, mbaa waroon yelu fàtte ko biral, mbaa waroon biral fàtte ko yelu ba xas ko, yëpp dañ koy wax wéel rek, ndax farata moom xas ci àgg moom kenn du la wax ne delluwaatal, ndax kenn du bàyyi farata dellu ci sunna. Naka noonu jotaayu taayu njëkk koo fàtte woon ba xas taxaw jonn ca rakkam ñetteel ba ci misaal, nga xam ne daal ay loxoom ak i bëti woomam taxawoo ko noonu ak suuf, dañ koy wax rek wéyal te ba noppi nga sujjóot xabla salaam, waaye kenn du ko wax delluwaatal ngir defi jataay ba. Kon daal képp ku bàyyi sunna ba xas àgg ci farata, kenn du la wax ne delluwaatal, da ngay wéy rek, ndax kenn du bàyyi farata di dem sunna. Te taxawaay bi ni ñu ko waxee sunna la, waaye xutba ba tax mu taxaw, xutba ba nga xam ne moo tax mu taxaw war ko caa jàng moom farata la, mënta ñàkk. Loolu moo tax mu àttee ko noonu. Wa yusannu salaamu alxatibi ala aljamaati alladina fi lmasjidi inda xurujihi alayhim lil xutba. Wa yusannu salaamu alxatibi ala aljamaati alladina fi lmasjidi inda xurujihi alayhim lil xutba wa yarudduuna salaama alayhi wa yukrahu salaamuhu alayhim inda sucuudihi wala yuraddu alayhi salaamu xiina id. Daa wax ne sunna la kii xutba bu tàmbalee yéeg ci mimbar te yéegugut, maanaam àggugut, mu nuyoo mbooloo ma nga xam ne ñoom la fekk ca jumaa ja, ca jàkka ja, ñoom itam sañ nañ koo fay waaleykum salaam, ñoom itam ñu delloo ko am nuyoo. Loolu nag mooy bu fekkee tàmbali naa yéeg te yéegagul te àggagul maanaam. Waaye nag soo xasee yéeg ba toog bu baax te nuyoowut, kon ba sim nañ mu nuyooti.
Mbaa bu nuyoo itam kenn du ko fay, duñ taamu kenn delloo ko nuyoo. Moom daal day fexe buy door a dugg jumaa ji wala boog bu tàmbalee yéeg tàggul ca fa muy xutba daal mu nuyoo, kooku moom sunna la, te bu nuyoo des na ko fay. Waaye boo xasee yéeg ba toog ba noppi, ni ko mu fàttee nuyoo ba xas toog, kon sim nañ mu nuyoo, sim nañ mu nuyooti, te bu nuyoo itam kenn du ko fay. Wa yundabu tawakkuul imaam, tawakku mooy sukkootu, maanaam jox soonu ci dara. Moo tax ma ne ay i'timaaduhu waqtal xutbati ala asan aw sayfin aw qawsin li tatma'inna nafsu, wa qiila li yalla ya'basa bi yadayhi aw fi lixyatihi, wa qiila li taxwiifi alxaadirina, wa yadacuhu bi yaminihi, wa yajlisu fi awwalihima istinaana lil istiraaxa xatta yafruqa al adaanu thani, wa fi wasatihima kadalika lil fasli bayna al xutbatayni qadra al juluusi bayna sajdatayni, wa yaqsuruhuma nadba, wa takunu thaniyatu aqsar. Waaw koy daa wax ne sopp nañ kiy xutba soonu ci dara, maanaam sukkandikoo ci dara, bañ a agsi rek noonu te jàppul ci dara. Dañu bëgg mu sukkandikoo ci dara, ndiki aw yat wala jeesi wala xala wala leneen loo xam daal lu mën a soonoo la. Ah, loolu nag la tax mu koy def mbaa la tax ñu teel ko ko mooy ci waxe ñenn ñi xelam dal ba mën a leeral li bëgg a leeral te du ci juum xëy na incha allah. Am nañu ne loolu taxut, la ko waral mooy ngir bañ a nekk ci leneen, bañ a xalaat leneen ba fooy ay loxoom ba ab sikkimam. Am ñoo déedéet ngir xupp ña teew ngir ñu mën a dégg waare yi mën koo jëfee. Daal bari na ay wute lu ko sabab ñu digal ko kii xutba, waaye lu ci mën a xew rek taamu nañ ko, sopp nañu ko mu soonoo ci dara. Loolu nag mën naa ànd ak moom, mën naa dem ba yegg fa mu koy defee fekk ko fa, lépp benn la. Waaye nag na ko téye loxoom ndeyjooram te buñ ko téye loxoom càmmooñam. Ni ko waxe woon nag, boo egsee ba kii noddu tàmbalee noddu, diggante boobu moom sunna la mu toog. Toogaay boobu wax nañu li gën a wër mooy sunna la, waxoon nañ ko. Ba kii noddu daaneel mu doog a jóg tàmbalee xutba. Gannaaw bu xutba bu njëkk bi yegg itam sunna la mu toogaat ci diggante bi ngir teqale yaari xutba yi. Toogaay boobu lay wax ne nag jërul mu yàgg, mën naa toll rek ne kem diggante yaari sujjóot yi, maanaam gannaaw boo sujjóot sujjóot bu njëkk ci ak julli, jataay boobu ngay toog ngir teqale ko yaari xutba yi, jataay boobu ngay toog ngir teqaloo ko yaari sujjóot ya nga xam ne du yàgg. Naka noonu kay xutba buy toog ci diggante yaari xutba itam na gàtte noona. Kon koy xutba taamu nañu bu xutba ba ci digg ba ba toog, toogaay bañ a yàgg rek, tool rek ne kem jataay bi nga xam ne mooy dox ci diggante yaari sujjóot. Ba tey taamu nañ xutba bi bañ a gudd. Waaw, ndax nañ ko waxoon mbooloo moom dañuy xaw a bari bari ay ngànt, ku nekk ak ngàntam. Kon na fexe bay xutba bi di xaw a gàtt te bañ a gudd lool lool. Na am njëriñ rek, wax loo xam ne dana amal njëriñ nit ñi seen mbirum diine ak seen mbirum àdduna tey ak ëllëg. Nañ ko waxe woon. Te itam mu koy sàccu sàccu mooy fexe ba ñu bokk ay daaneel te bañ koo peese. Peese mooy way, ndax teewul nag su ko wayoon wala mu wisar ko itam du ko tee baax, waaye dañuy taamu kon mu baamu ko te sàccu ko. Sàccu foo ko dégg rek mooy def ko mu bokk ay daaneel te duñ ko peese, mooy duñ ko way. Loolu ba tey taamu nañ ko. Tey taamu nañ tam xutba bu njëkk bi gën a gudd bu ñaareel ba, sopp nañ xob ñaareel ba gën a gàtt, bu njëkk ba gën a gudd, loolu taamu nañ ko. Wa yarfa'u bihima sawta lil ismaa wa yaxtimu thaniya bi yaxfirullahu li wa lakum aw udkurullah yadkurkum wa tuqaamu salaat xinda faraaxiha. Teewu nag wa yasirul fadli muxtafar, wa yasirul fasli, wa yasirul fasli muxtafar. Ok, daa wax ne taamu nañ buy xutba mu yëkkati kàddoom. Yëkkati kàddu gi waxoon nañ ne mënta ñàkk, farata la, bérél kem kàttanam mënta ñàkk, waaye nag yëkkati ko bu baax a baax lu weesu kàttanam ngir mbooloo mépp mën koo dégg, loolu wax ne sopp nañu ko. Loolu nag mooy bu fekkee xëy na ko amut rajo mbaa yooyu, waaye bu dee jamono yi nga xam ne am nañ man ay rajo man koo jot li, su waxee kem kàttanam rek mën na dana baax, ndax dana rajo yi dana ko àggale ca mbooloo ma bu soobee Yàlla incha allah. Xutbam ñaareel ba bu koy jeexal taamu nañu mu tëje ko yaxfirullahu li wa lakum, Yàlla na ma Yàlla jéggal te jéggal leen, wala mu ne udkurullah yadkurkum, fàttaliku leen Yàlla ndax Yàlla fàttaliku leen. Gannaaw bon xutba ba noppi nag ñu daal di taxawal julli gi fasansa.
Te bañ koo yeexee dara dara, mbaa boog suñ ko yeexee dañuy xool bu fekkee yeggul rek kon loola jéggal nañ ko, wax nañ ko ci gannaaw wàññiwul dara, waaye su yàggee faaw ñu baamuwaat xutba bi. Wa yajuusul kalaamu ba'da al xutbati wa qabla al ihraam wa yukrahu ba'da. Wa yajuusu xaala al xutbati iqbaal saami ala dikri al qalili jiddan ka ta'miin wa taxawudu wa istigfaar wa duaa wa salaatin ala nabi sallallahu alayhi wa sallam inda dikri sabab. Daa wax ne ba tey dagan na jamono ñu xutba ki nga xam ne day dégg, maanaam ña teew mën nañoo tudd Yàlla mbaa sabal, mbaa bu koy xutba bu waxee lu jar amin wax ak ñaan ñu ne amin, mbaa lu jar muslu ñu ne wal xiyaatu billah. Dagan na itam ñu jéggulu Yàlla mbaa ñaan mbaa julli ci yonent bi yëpp. Kii jamono xutba mboolem ña teew mën nañ ko, waaye ci kaw mu bañ a bari, dañu wax ko ci suuf boole ca. Waaye nag kii xutba moom saa waxee ak ñaan moom dañu sopp sax ñu wax amin, su waxee lu jar muslu itam ñu sopp itam ñu wax wal xiyaatu billah, ñaan Yàlla musal leen ca loola. Waaye nag di tudd Yàlla mbaa di jéggulu mbaa di ñaan ñaan goo xam sa coobare bopp la, mbaa julli ci yonent bi sa coobare bopp moom la wax ne bu fekkee bariwul danga wax ko ci suuf moom wàññiwul dara, dagan na. Waxuñu ne sopp nañ ko waaye dagan na. Mbaa nga dégg ko turu yonent bi ba rawat ne ko xutba nga wax sallallahu alayhi wa sallam moom baax na, wàññiwul dara. Wa yajuusu li aatisin xamdu, wa yajuusu li aatisin xamduhu sirran wala yushammituhu gayru, wala yushammituhu gayru. Wa yajuusu lil xatibi nahyuhu insaanan laa aw faala ma la yaliqu aw amruhu ka an yaquula la laa tatakallam aw ansit. Wa yajuusu lil manhiyi ijaabatuhu fima yajuusu lahu alkalaamu fiihi ka xawlihi lil xatib innama xamalani ala haada kata wa kata masala. Daa wax ne jamono yi kii xutba di xutba la wax ne ku tisli dagan na mu sant Yàlla, dagan na mën naa wax alhamdulillah, waaye nag da nga wax ci suuf rek. Waaw, bu ma ne ko wax suuf ba kenn du ko dégg sax moo gën. Teewul nag bu ko waxee ba kenn dégg ko it, ku ko dégg teewul nga ndokkeel ko, di ko wax naa ko yahdikumullahu, di ko wax naa ko yarhamukallah, di ko ndokkeel. Mbaa bu ko kenn ndokkeelee, bu ko kenn ndokkeelee it bu mu delloo di delloo ak ndokkeel naa yahdikumullahu wa yuslihu baalakum mbaa yaxfirullahu lana wa lakum, yu mel noonu. Moom daal moom mi tis daal mën naa sant Yàlla moom wax alhamdulillahi rabbil alamin, waaye nag ku ko déggit bul ko ndokkeel, bul ko wax yarhamukallah. Kii xutba ci boppam dagan na su gisee nit muy def ay caaxaan mbaa muy def lu war def, mbaa muy wax lu war wax, mu aaye ko. Ni bu dee koy wax mu ne ko bàyyil wax ji, bàyyil coow li, mbaa ne ko noppil, mbaa diglul, yu mel noonu daal. Loolu moom koy xutba mën na ko baax a baax. Waaye itam coow yi nga xam ne aaye na kooku itam ci ma aaye la wax ne sañ naa delloo tontu loo xam ne yelloo nag la mu ko aaye. Niki bu ko aayee dara, niki muy dox di dem mbaa di am lu muy def, mu ne ko bàyyi li ngay def ba bàyyi li ngay wax, mu ne ko addit nangam jee tax ak nangam moo tax ma def nangam. Loolu wàññiwul dara, nga xam ne day layal la mu def ci fa mu ko teg ci kaw la yelloog la mu ko laaj, la wax ne ba tey dagan na. Loolu lépp du wàññi dara. Waaye bu dul loolu rek moom na ko xadis ba waxe woon jamono yi imaam di xutba bisu àjjuma, ku wax ki nga dendal naa ko noppil, ba kenn ca jataay ba naa ko noppil, kon faxat la xawta, kon yow coow nga, te kon bu baax mën ngaa ñàkk tiyaabay julli ga.